Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات، فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 257, muy numéro 257 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy jàngat jikko par jikko ngir ñu man cee roy. Luñ gën a jege jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, di gën a jege xaritoog borom bi tabaraka wa taala, di gën a am ngërëmal Yàlla. Tolloon ci jikkob lewet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim lewete, jotoon nañ cee am ay dars. Ba tey ñuy jël ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luy wane moom yonent bi lewetaayam googu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaay Aysa day nettali, nee na am mbooloo ci yahud yi dañoo ñëw yëglu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy di yëglu pour mel ne kuy nuyoo. Waaye bi ñuy nuyoo ñu ne assaamu alayka, mooy ak faatu Yàlla na nekk ci yow ak alku. Xam nga dafa mel ne assalaamu lañ wax, assalaamu mooy ak mucc ak jàmm, waaye ñu log laam gi daal di wax assaam, saam moom mooy ak dee. Maanaam dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom yahud yooyee ñàkk teggin gi ñàkk teggin ak iñaan gi iñaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bañ gañ ko bañ seen xol ya lam ëmbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbañeel, ñu iñaane ko nuyu wax ko assalaamu aleykum, mooy Yàlla na jàmm nekk ci yow. Waaye dañ koo ñaan Yàlla ne ko assalaamu aleyka, mooy Yàlla nga dee. Yaay Aysa nee na moom bi mu déggee li ñu wax, yaay Aysa bàyyi xel ci li ñu wax, mu daal leen di tontu ne leen bal aleykumu saamu wal laana, yéen kay Yàlla na ngeen dee yéen it, ak Yàlla na leen Yàlla rëbb. Maanaam daal di koy tàmbali di ko defanteeg ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ne ko yaa Aïcha, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kulli. Ne ko Yàlla day dafa am rifq, mooy ay mbiram ak taral nekku ci, waaye mbir mu ne ndànk-ndànk rek la koy defee. Te dafa bëgg nag loolu nit ki di ko def ci mbir yi yépp, maa mbir mu ne nga di ko def ndànk-ndànk ndànk-ndànk, mooy rifq, mooy mbir mi nga bañ koo jëleeg taral ak doole ak xëqante ak yu mel noonu, waaye mbir mooy dugg rek nga def ci ndànk-ndànk, teey tekk, defe ko nam gën a wayefe rek. Nee na bi ma waxee loolu, yaa Aysa nettali, nee na ma ne ko xanaa déggoo li ñu wax? Nee na mu ne ma xanaa déggoo ma ne li ma wax? Nee naa leen wa aleykum. Ñoom dañ ne ma assaamu aleyka, Yàlla nga dee. Ma ne leen wa aleykum ak yéen it. Yonent moom lañ wax rek la leen tontu. Ñoom bi ñëwee niñ ko nuyoo, moom it luñ ko wax rek moom nee na leen wa aleykum ak yéen it, ak yéen it. Mooy kon li ngeen ñaan ak yéen it, mu daal di jeex. Bu ngeen ma ñaanalee lu baax ak yéen it, bu ngeen dee lu bon ngeen wax ak yéen it. Maanaam bu dee ne da ngeen ne assalaamu aleykum wa rahmatullah, mooy jàmm ak mucc Yàlla na nekk ci yow, wa aleykum ak yéen. Bu ngeen nee nag assalaamu aleyka, mooy ak dee ak alko Yàlla na nekk ci yow, Yàlla nga dee ak yéen. Kon lu ngeen ñaan rek day delluwaat ci yéen. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu na leen, delloowaat na leen ko, te moom lam wax ak ñaawal amu ca, am mer amu ca, ak xuloo amu ca, waaye nam gën a lewete rek. Ñaareel ba foofu liy wane ay lewetuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab yonent la. Ñaareel ba moo jiite jullit ñi. Ñetteel ba moo yore pouvoir bi foofu, maanaam moom moo jiite réew mi yépp. Ay nit ñoo xam ne jëmuñ fenn taxaw di ko wax wax ju ñaaw ji. Xam nga ne loolu kon mooy jalgati nañ ci kanamam xeetu jalgati ba gën a rëy. Loolu mooy mi ngi mel ne ku taxawoon ci kanam président bi di ko saaga wala nga di ko wax wax ju ñaaw. Ànd ak loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam merul, xasu leen, defu leen dara. Yaay sami mer ba tàmbalee wax ak ñoom sax di leen ko delloo sax mu arrêté ko, war ne ko mbir mi du noonu, daal di koy jàngal niñ war a def. Moo di ne mbir mi nu mën a mel rek yow ànd ceeg teey ak tekk, te bul tëb rek di xuloo ko yooyu, jëru ko. Waxaat leen rek wa aleykum pare ci. Loolu day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fal dafa leweta leweta lewet ba lewet ga yéeme lool. Ne ñaari kilifa koo xam ne yor na garaat yu rëy yi, dawul nangu nag moom ay nit taxaw di ko toroxal moom, wala di ko wax wax yu ñaaw, wala di ko saaga, wala yu mel noonu, muy dégg directement. Loolu ñaari kilifa goo ko gis, goo ko def dana gis boppam. Te bu dee kilifa gu ko mat sëkk, bu ko neexee mën na laa tëjlu léegi, mbaa mu teg la ci ay daan loo xam ne moom ba léegi duutu sax fukki xel duutu ko xalaat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pouvoir yooyu mi ngi woon ci moom, bu ko neexoon ñii di ko wax léegi mu jàppale leen, teg ci ñoom lañu war a teg, parce que liñ def jar na yar, jar na yar. Ku toll ne yonent nga ñëw di ko wax yooyu, loolu daa jaroon yar bu baax, jaroon na dumalul leen yooyu yëpp. Waaye ànd ak loolu lépp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku lewet la. Moom yooyu bu ko nit daan def du ci mer, du ci def dara, danaan ceel rek ne la waaleykum, bàyyi la fa dem yoonam. Abu Hurayra radiyallahu anhu da wax ne dañoo wax, daa am ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñaanal Yàlla, ne ko ñaanal Yàlla bokkaalekat yi, ñaan leen Yàlla bokkaalekat yi ak lii ñuy def di rey yonent, di xeex ak yonent bi, di gaañ jullit ñi, di leen kii, rawatina guerre yoo xam ne ñoom day mel ne ñoo gañe jullit ñi, rey ci ñoom lu bari ba àgg sax ci gaañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ne. Ñu ne ko ñaan leen Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne inni lam ub'as la'anan wa innama bu'istu rahmatan. Hadis bu mi ngi ci Sahih Muslim. Yonent bi ne leen man yónni wuñ ma ma nekk fii di rëbb nit ñi rek di leen ñaan Yàlla, waaye man dañ maa yónni ma doon yërmande. Allahu akbar. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci yéefar yi sax maanaam bëggul di leen ñaan Yàlla, bëggul mbugal di gaaw di wàcc seen kaw ñuy alko, déedéet. Waaye moom dafa bëgg nañ leen bàyyi, amaana ëllëg Yàlla gindi leen bañ dugg ci lislaam, ba lii ñu nekk ñu bañ cee faatu. Xoolal ki nga xam ne dafa am yërmaande sax ba ci ka nga xam ne du ab jullit, te yemul ci ñàkk doon jullit, waaye mu yëkkati jaaseem di ko xeex bëgg ko fee jëlee, di rey ay saxaabaam, moom mu di ko gaañ. Ànd ak loolu mu am ci moom yërmaande ju toll ni ba ne duma ko ñaan Yàlla, duma ko ñaan Yàlla. Gis nga jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ko nit gën a yor rek day daal di feeñ ci ay jëflanteem. Fi mu nii ki tàmbalee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lewet gii mu lewetoon, kooko mooy mën a daal di dem léegi génn, nit tooñ ko, tooñ nga gën a metti, mu mën a fayu, fayu nga gën a tar, mu jéggal ko ngir Yàlla, ndax xalaat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan jéggalee ñi ko daan tooñ. Mu mën a dem julli ñaari rakkaam, ñaan Yàlla kooka, te ñaan Yàlla ma moo gën a garaaw ci lii, maam nga fayul sa bopp ci sa loxo sax, ñaan Yàlla moo ko gën a dansé, parce que ki nga kiñ tooñ bu ñaanee Yàlla, Yàlla day nangu ñaanam, même bu dee ab yéefar la. Mu mën a def loolu, waaye mu xalaataat jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ni ko nit ñi daan lore te mus daawul nangu di ñaan Yàlla, daawu ko nangu. Maanaam xeetu lor yu ne da ngay gis dañ ko koy def, xeetu lor yu ne, waaye moom du nangu utiliser ñaan leen Yàlla, déedéet, ñaan leen Yàlla du ko nangoo utiliser, ndax yërmaane jum am ci nit ñi ak rek bëgg nit ñi mucc. Parce que bu ñaanee Yàlla, Yàlla da koy nangu. Yonent bi kum taxaw fii ñaan la Yàlla, bu muy tul balaa muy pare moom nga alko, waaye du ko def. Lu tax du ko def? Parce que bëggul nit ñi di alko, moom daa bëgg nit ñi di gindeeku, daa bëgg nit ñi dugg àjjana. Looloo tax sax képp kuy wooteel Yàlla di wooteel yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay bàyyi xel ci loolu. Maanaam ñiy waaraate buñ nekk fii rek jàpp ne jaam Yàlla yi moom dañ leen a war a gurgur rek di dugal sawara, ku def naa nga dëgg dem sawara, dem sawara, sawara, mbugal, sawara, mbugal. Déedéet, loolu taxul. Woote bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam du woote boo xam ne pour terroriser nit ñi la, déedéet, waaye pour fas yéene leen a gurgur ndànk-ndànk ba dugal leen ci yërmande Yàlla la, fas yéene ñépp mucc. Kon wootekat bi lépp nu mën a def ba nit mucc, loola mooy ndamam. Waaye erreur bu mu def ba nit muccul, maanaam moo xam ci na muy wootee moo tar, wala na muy waxe, wala na muy tiitale nit ñi, parce que am na nooy tiitale nit ñi nag kenn dootu la déglu. Koo xam ne ak waxtaanam lépp rek mbugal la, mbugal, boo duggee ci bàmmeel dañ lay mbugal, boo kii dañ lay mbugal, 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 kenn bëggul toog fii rek di déglu ay mbugal, mbugal. Bu ko defee nit ñi dañu leen mujj bàyyi, di dañuy bëgg yi ni ngay wax nag yërmande Yàlla ji, ngay leen di wax Yàlla moom ni muy jéggalee, nga leen di wax Yàlla ni mu lewete, Yàlla ngay tooñ tooñ nga gën a garaaw, ba pare daan ne ko ah borom bi réccu naa de, jéggal ma, mun la jéggal naa la, jéggal naa la, te du la ci topp dara. Yooyu noonu dañ koo war di feeñal, maanaam feeñal yërmande borom bi tabaraka wa taala ak borom bi ni mu bëgg jaam bi mucc. Borom bi moom nga mucc dugg àjjana moo ko gënal nga dugg sawara. Borom bi maanaam bu lakkee jaam bi mooy jaam boobu dafa nekk ku jéggi dayoo, waaye moom dalaa bëgg, daa bëgg nga mucc, daa bëgg nga mucc. Jaam yi nag ñoom ñooy féeteerlu, fekk lam gën a bañ ñu di ko def muy bokkaale, fekk yam gën a aay muy bidaa yi ñu nekk ca, mooy Yàlla yi ñu nekk ca te duñ ko tuub ba mbugalam di leen ca fekk. Waaye moom lam bëgg mooy jaam bi ci boppam mucc. Moo tax loo def ci effort lu mu tuuti tuuti rek da la koy fulal. Li lay wan ne da la bëgg a muccal mooy boo defee benn bu baax mu ful ko ba 10, nga def benn bu bon mu wax malaaka yi ne bu leen ko bindagun, bàyyi leen ko ba ca kanam ndax mën naa mu tuub. Buñ ko bàyyee ba ca kanam te tuuboo ko, benn lañ koy bind, benn, te benn boobu heure boo tuubee ñoo effacé ko ak a yomb. Te 10 yële moom yiñ bind ca yu baax duñ ko gaaw a effacé, maanaam jëf ju baax moom Yàlla gaawu ko màbb, yi màbb jëf yombul, waaye yi màbb bàkkaar ak a yomb. Boo jàppee sax sa bàkkaar màbb, nga tuub say bàkkaar màbb, nga aj say bàkkaar màbb, ngay julli say bàkkaar di màbb, ngay di maanaam looy def rek ci yu baax am na lu muy dindi ci say bàkkaar. Maanaam la ngay def ci lu ci maanaam sa jëf yu baax moom la koy dindi yombul. Am na nag yu yàq jëf yu baax waaye yombul. Kon loolu mooy war ne borom tabaaraka wa taala dafa am yërmaane ci jaam yi. Yërmaane jooju nag moo tax mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nag loolu la doon dox, moom yërmaane la doon doxal ci xeet wi. Moom nekkul koo xam ne dafa bëgg jullit ñi di échec, di des ci ay bokkaale, di des ci ay bidaa yu mel noonu bay tàbbi sawara. La bëgg mooy ñépp nañ dugg àjjana.
Ñiy wooteel yonent bi sallallahu alayhi wasallam it, képp ku ci aw woowa yoon, loola moo war a doon sa mission, mooy nooy def ba ki xamul ñu xamal ko, ki nga xam ne maanaam dafa fàtte ñu fàttali ko, ki nga xam ne dafa sàggan nu ñuy def ba yee ko ndànk ba mu génn ca sàggan googa. Nekkul ne jaamu Yàlla yi da ngay gis kii nekk na ci mooy Yàlla, wala kii nekk na ci bidaa, wala kii mi ngi laal bokkaale rek dañoo war a taral ci kawam, wala dañ ko war a ñaan Yàlla. Romb ko masalan jigéen nga xam ne dafa sol col gu bon a bon rek nga daa xoolal kii daal koy ñaan Yàlla. Déedéet, yërëm ko. Mën naa am daa xamul, mën naa am dañ ko cee yërul, mën naa am ay parents dunduñ, ñeneen yar ko ñoo xam ne ci yeneen yaru lañ yor. Kon di jox jaam Yàlla yi ngànt, di xam ne maanaam jaam Yàlla yi dañ leen a war a yërëm ngir ñu génn ci lépp njuumte yu nekk ñëw tege ci yoonu Yàlla wi, loolu munta ñàkk. Loolu sax nag mooy tax kiy woote mën a am ñu ko wuy si, parce que nit ñi nag bu ñu xamee ne da nga leen a yërëm dañ lay wuy si, waaye bu ñu xamee ne yow mi da ngaa soxar ci ñoom, bëggoo lu dul ñu dóor leen, bëggoo lu dul ñu mbugal leen seen bàmmeel yi, bëggoo lu dul kiif daal di faatu, loolu day tax nag kenn du la wuy si, kenn du la wuy si, dañ lay mujj daw. Melokaan woowu li muy indi ci jaam bi mooy day mujj nag doon ab baalekat, ab fayantoo duutu doon mbiram, parce que nit ñi bu dee da nga leen a yërëm doo nekk di fayantoog ñoom, doo nekk di nangu ñu lay amee àq. Maanaam ku la tooñ nga naan kii àllaaxira kay moom da Yàlla na ko mbugal daal foofa, wala sama àq dana ko fa topp, wala maa ngi koy xaar ba ca kanam Yàlla. Déedéet, parce que yow kon maanaam li nga bëgg mooy kon kii bu ngeen demee ci bàmmeel na am problème, wala bu ngeen taxawee ci kanam Yàlla na am problème. Ki nga xam ne nag maanaam yërmande ji daa dugg ci xol bi mu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngeen royen gi danaan ndaka la Yàlla di mbugale nit ci man ngir sama jëmm ji. Kon képp ko Yàlla nar a mbugal ci bàmmeelam wala àllaaxira ngir sama jëmm ji, baal naa ko, baal naa ko lépp lu ma seqoon ak moom ci àq, donte moom moo ma tooñ, donte moom mooy ki nga xam ne moom moo ma doon lor, moo ma bañoon, moo ma doon def lii, moo ma doon def lii, li ngir Yàlla rek laa ko baal, ndax kenn du ko mbugal, ndax Yàlla baal googu ma ko baal ba Yàlla yéen man ko caa baal, Yàlla man ko caa baal, ndax sa àq ji moom sa àq la, boo ko bàyyee ah borom bi tabaaraka wa taala mën na koo baal moom àqam moom. Kon loolu lañ war a jànge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lewet ak yërmande ak baale ak yaatu dënn. Jikko yi de luñ ci gën a xóot rek gën a jege ngërëmal borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi cay mel ba sori ca lool. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي،
يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي. يا
دنيا سراب زائل، فعن السراب ترفعي.
دنيا